Réseaux sociaux, ndax nag ça alimente beaucoup de discussions sur les pages comme Thé de Dakar wala Galsen Fun wala Kër Geeg yu ni mel.
Fatou Abdou, bul sëgg.
Man yàpp gi ma yàpp moo ma jaaxal rek.
Fatou Abdou, Non, en fait, lu tax ma ne Fatou Abdou bul sëgg, ndaxte Fatou Abdou moom ma woo ba ma ñëw fii.
Réponds à la question de Nafi.
Bi ma wooyee, dama ko ne: Fatou Abdou, bépp question bi nga xam ne ci man la, bu ma sañoon du ngeen ma ko posé, parce que bu ngeen ma ko posé du ma tontu. Bu ma sañoon, li may tontu mooy lan la Sénégalais yi di dund, lan mooy seen jafe-jafe, lan mooy seen naxar, naka la ñuy fexee pour génn Sénégal wala génnee gox sangam wala génnee groupe socio-professionnel sangam ci situation bi nga xam ne moom la ñuy dund. Mais pas.
Mais lii nag yaa ko fësal de, yaa ko fësal sa page Facebook.
Waaw, mais je veux dire.
Te Sénégalais ci boppam ñooy cotiser.
Waaw.
Ce n'est pas une raison pour que ñu ñëw émission di ko waxtaanee, ndaxte jafe-jafe Sénégal toll na ci anam boo xam ne, wax dëgg Yàlla. Pour man war nañ mën a waxtaanee leneen lu dul Guy Marius Sagna fii wala Guy Marius Sagna fële. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne que sama jëmm ñàkk na fayda, ñàkk fayda boo xam ne boo ko méngaleeg situation sénégalais yi, man bu ma sañoon, muy fii muy feneen, voilà, du ma waxtaanee mbiru Guy Marius Sagna.
Donte sax sénégalais yi bëggoon nañu xam. C'était notre rôle aussi pour ñu laaj la ko, pour sénégalais yi xam ne dinañ la ko laaj, boo ci bëggul tontu it, ñoom ñu jàpp ne ci yow la. Donc loolu dañ la koy nangul. Alors justement, sànq ba léegi yaa ngi wax mbirum préférence nationale ak jafe-jafe bi nga xam te ni yaa ngi ko doon expliquer, di ko yaatal ci FRAPP France Dégage. Ñu gis ne ci manifestation yi fii mujj boobu ba léegi évêque ba kenn waxu ci. Sénégalais yi dafa am ni ñu doxalee woon, muy xëy na toj wala saccagé yenn nit ci ay grande surface yi nga xam ne ay firme France ñoo ko moom, muy Total, mën nañ ko ci lim, Auchan, bëri nañu en tout cas. Alors njiitu réew mi moom jàpp na ne message la buñ ko envoyé, décortiqué na ko. Voilà, yow mi ngi la fekkoon ci biir. Justement, ban lecture nga am par rapport ak ni ndaw ñi doxalee par rapport ak grande surface yooyu nga xamante ni dafa bokk xëy na seen combat ci FRAPP France Dégage?
Mais xamuma, Mohamed, xawma naka laa koy interpréter. Li ma mun wax rek mooy li xew mois de février ak mois de mars dafa boole lu bëri. Pour man, émeute de la faim mu ngi ci woon. Nit yi xiifoon nañu, ñu def émeute de la faim, émeute contre une justice ligotée qui n'est pas indépendante, bokk na ci. Émeute contre le chômage bokk na ci. Pour man, booy jàng li nga xam ne moo fi xew mois de février ak mois de mars, di nga xam ne ay jafe-jafe yu bëri moo am Sénégal, moo tombé Sénégal. Xëy na coowal coow bi ñuy woowee coowal Sonko Adji Sarr dafa rek nekk un déclencheur, dafa rek nekk xëy na mais ferñeent boo xam ne moo taal daay bi. Fekk ne daanaka àll bi yëpp mu ngi doon waaj a tàkk, mais benn daay bu benn ferñeent bu ndaw la doon xaar pour waaw lépp lakk. Pour man, coowal bi ñuy woowee coowu Adji Sarr Sonko ferñeent rek la woon, waaye ñax bi mu ngi fi woon fees fi dell. Ñax bi mooy ñàkkum xëy bi, ñax bi mooy sénégalais yi sonn nañu, foo ko àpp rek weesu na, weesu na ko, sonn nañu. Xiif bi, ku ndekki du añ, ku añ du reer, ku reer du ndekki. Nit yi bëgg nañ faju, boo amulee xaalis da ngay dee. Nit yi bëgg nañ jàng, mais école publique dafa yàqu, santé publique dafa yàqu. Fii ban jigéen moo sañ a naan day dem accoucher hôpital public? Mais xanaa ko amul xaalis, nañ ko waxte de, ko amul xaalis. Tey jii nii boo demee ci région yi, doomu gouverneur du jàngee école publique, doomu préfet du jàngee école publique. Ndax lan? Doomu Macky Sall, président Macky Sall du jàngee école publique. Ndax lan? Parce que amul kóolute ci école publique bi nga xam ne ñu ngi koy jox ay moyens pour que mu développer ko. Président Macky Sall du fajoo ci hôpital public. Ndax lan? Amul kóolute ci système de santé bi nga xam ne ñun dañuy jël suñu 4000 milliards dénk ko pour waaw suñu hôpital yi ñoŋ, suñu kaarange ñoŋ. Loolu lu muy tekki? Donc pour man, li xew février ak mars, mer yu bëri la, njaxar yu bëri la, naxar yu bëri la, métit yu bëri la. Mais bu ñu jàpp ne ñun waa FRAPP ñun ñoo def lii wala ñu ñooy responsable lii. Fi may daanele rek mooy lenn: du ma jooyal Auchan, du ma dëjal Auchan, du ma jooyal Total, du ma dëjal Total.
Bu dee damay jooy, nappkatu Sénégal bi nga xam ne amul jën bu muy napp, moom lay jooyal. Bu dee damay jooy, mooy sama yaay ak sama jigéen bi nga xam ne mënatul jaay netetu bu mot, mënatul jaay yéet bu mot, ndax lan? Ci digg marché Castor benn Auchan ma nga fa.
Ay sénégalais fay ñoo fay liggéey de.
Waaw.
Ñoom wax nañu ay junni nit, boo jëlee exemple Auchan boobu rek, ñoo fay liggéey di ay doomu Sénégal tamit nag.
Mais armée France ci jamono colonisation amoon na ay sénégalais. Armée France bi muy dugg Afrique di xàll Sénégal, xàll Mali, xàll xawma Cameroun, dem Madagascar, amoon na ay nit yu ñuul yu doon ànd ak armée française. Ndax kon jamono jooju, Mohamed, da nga naroon tontu Maba Jaxu Ba, tontu Lat Joor ne ko bul xeex ak armée France, ndaxte ci biir armée bi ñu ngi jëfandikoo ay nit yu ñuul? Defe naa doo ko def, doo ko def. Léegi nag ñun, balaay Auchan di am doole bi mu am, la ñu wax état du Sénégal ndax def nga étude d'impact, ndaxte projet bi gën a ñàkk fayda, boo koy waaj a sanc sax da ngay def lu ñuy woowee étude d'impact. Maanaam sa kër, balaa ngaa bàyyi nag wala xaj dafa dugg, di nga xayma, di nga ne ah, xaj bi bu duggee lu baax moo naram ci kër gi am déet. Loolu mooy étude d'impact. Maanaam ñoom Auchan ak Carrefour bi ñu fi duggee, lan mooy lu baax li ñu nar a jur, lan mooy li bon li ñu nar a jur? Mais loolu defuñu ko. Te fekk loolu kenn defu ko, bu ma kenn ñëw ne am na nangamu sénégalais yuy liggéey ci biir Auchan, fekk wonoo ma ndax Auchan xëy ak gont yi mu yàq, est-ce que ëppul xëy ak gont yi mu créé? Fekk loolu amul, bu ma kenn wax ma joytu wala ma naxarlu li nga xam ne moo xew ci Auchan. Li wër te wër mooy man kenn mësuma gis ma sànni xeer Auchan, et pourtant yàgg naa wax Auchan dégage. Kenn mësuma gis ma sànni xeer ambassade du France, pourtant damay naan pour la souveraineté monétaire, France dégage. Kenn mësul woote itam ñu dem toji xawma ay entreprise u maanaam France, donte ñun wax dëgg yàlla entreprise u France bëgguñu leen, doole luñu leen, ndaxte ñun li ñu gëm mooy doomi réew mooy tabax réew. Li ñu gëm mooy consommer local. Li ñu gëm mooy dooleel suñu équipe nationale. Suñu équipe nationale mooy sénégalais yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu. Suñu équipe nationale mooy du ma dem France 24, du ma dem RFI, waaye Sen TV laay ñëw. Waaye suñu équipe nationale tamit mooy du ma dem mais Total, du ma dem Shell, waaye EDK wala Elton laa jëm. Suñu équipe nationale mooy dàll ngaay laay sol, waaye du ma sol dàll boo xam ne ñu ngi ko defaree feneen wala ñu ngi ko defaree France. Sama équipe nationale mooy pepp dugub laay lekk, pepp mboq laay lekk, waaye pepp blé waxuma ci dara. Parce que dërëm bi fii lay toog, ñuy dooleel sàmmkatu Sénégal, ñuy dooleel béykatu Sénégal.
Alors Mouhamed, ma ñëwaat ci yow boobu.
Nee waa ayca.
Nga am koo bégal.
Ñu demaat ci téléspectateurs yi, parce que ñoom nag actuellement ñi concentré wu nag. Xam nga question Sénégal moom daf leen intéressé ñoom ñëpp. Et puis nag ça nous intéresse aussi, moo tax ñu andi fii Guy Marius Sagna tey pour waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi nga xamee ni jàpp na ni réew mi am na ko actuellement. Mais ñoom itamit ñi ngi teewlu bu baax a baax waxtaan bi, donc ñi ngi bég bu baax a baax. Nee na moom gars yi sa rose bi lañ ne tey. Nee nañ yow ak Fatou Abdou ndax da ngeen ko déewante wala?
Maa ko triché nag.
Ah, yaa ko triché tey.
Ñoom ku may informé.
En tout cas mi ngi noonu. Donc Facebook bi maa ngi fa woon léegi, baal ma doxantu ci sunu page YouTube, bu ko defee ma xool foofu, parce que damay bëgg di jouer ci ñaari page yi, comme ça kenn bañ a mer ci spectateurs yi nga xamee ni actuellement ñoom foofu la ñuy bànneexoo émission bi lee di GP. Ayca, mi ngi noonu. Mohamed, gars yi tamit ñi ngi rafetlu say intervention. Mohamed Diop, donc moom it mi ngi bég bu baax a baax. Ne ñu bégalaat benn spectateur. Gars yi nee nañ kañ la Sonko di ñëw?
Ah, xanaa ñu invité ko en direct.
Ah.
Ah, dina ñëw.
Waaw, donc ñoom ñi ngi laaj.
Ñu koy invité en live nii.
Kañ la Ousmane Sonko di ñëw?
Bëgg nañ ko, bëgg nañ ko, bëgg nañ monsieur Guèye, Bougane Gueye ci plateau bi aussi balaa moo jeex quand même.
Bougane tamit.
Waaw, parce que les Sénégalais ont besoin d'eux quand même. Waaw.
Waaw, soxla nañ ko ci plateau bi. Surtout en ce qui concerne l'emploi des jeunes, parce que moom itamit ku ne xam na ni dafa dévoué trop ci emploi des jeunes. Donc bëggoon nañu itamit moom am ko ci plateau bi, bu ko defee ñu waxtaan ak moom tuuti. Waaye bëgg naa bégal itamit spectateurs yi nga xamee ni ñoom ñu ngi ci YouTube bi, donc ñu béggeendoo ak ñoom, jox leen ci xéwal gi. Kii mi ngi tudd, nee na vive Guy Marius Sagna. Merci beaucoup de la part de Guy.
Donc 1 million yi ñu mel ni Guy Marius Sagna, bu ñu ko amoon rek, Sénégal nekk beneen Sénégal. Ayca, Tafa Diagne itamit moom mi ngi béggee. Cheikh Ahmed Tidiane Dia moom it bàyyi na numéro de téléphone am. Mun nañu ko bégal, Cheikh Ahmed Tidiane Dia. Bon, numéro bi eggul malheureusement.
Ah bon?
Malheureusement numéro bi eggul. Kéba Dramé mun nañu ko jël, 78 209.
Kéba Dramé.
Oui, 209 88 59, Kéba Dramé. Donc Kéba Dramé.
209.
88 59. Voilà, donc fii ci YouTube bi la falaa ne baal ma doxantu Facebook ñu xool actuellement gars yi ñoom seen ay réaction lan la. Donc ñoom itamit ñi ngi teewlu bu baax a baax. Donc Guy Marius Sagna moom, xam naa ni li gars yi naan yaa yor buzz bi tey, tey moom buzz bi Guy la quoi.
Kéba Dramé.
Askanu Sénégal la.
Waaw, buzz bi askanu Sénégal la, voilà.
C'est important.
Donc Kéba Dramé mi ngi noonu, numéro de téléphone am jox naa la ko. Néné Aïcha, ma journaliste préférée, je vous suis toutes vos émissions, dans toutes vos émissions. Donc ñoom ñi ngi ne rafetlu yi tamit bu baax a baax. YouTube bi laa joxe léegi, mais Facebook dama bëgg xaaraat tuuti ne. Waaw, Facebook dama bëgg xaaraat tuuti tuuti, dama bëgg kër yi gën a bëri, j'aime yi gën a bëri. Bu ko defee balaa émission bi di jeex, le temps que ngay delluwaat nabi ak yu ni mel, ñu ñëwaat ci Facebook bi jox leen ci xewal yi, du noonu?
Kon xam nañ li ñuy def, nañu yokk kër yi ak commentaire yi.
Aïcha.
C'est tout. Alors Di la jaajëfal Mouhamed, xam naa dinañ ñëwaat ci yow, mais laata loolu dañuy dem rek ànd ak Nafi Dieye, lu web tey.
Mi ngi noonu.
Nafi Dieye, loolu la sa site, sa rubrique tudd lu web tey.
Rek lu web tey.